Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani.
Recensement 10 at yu nekk lay am, mbokk yi. Atum 2013, nee nañ li fi yeewoo ci ay doomu aadama mi ngi tolloon ci 753. 2022, ñu ne mu ngi toll ci 996 yu teg 476. Mbokk yi, xam ngeen ne lim bii ñuy bindal Touba méngoowul ak li fi yeewoo ci ay doomu aadama, te dara warulu ko lu dul nit ñi ñoo ragal ku leen lim. Kon dafa jot sëkk kenn ku ci nekk def ko yitte, ndax yittey sëriñ bi la de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, rawatina ñi dëkk Touba ñëpp, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu ko itteel la, ndax ñi fi dëkk ñëpp ak njabootam lañ. Kon bu gisee loo xam ne xam na ne lu leen di defaral la, faaw responsabilité mooy lam ca war def mu def ko ca. Nguuru Sénégal am ay mébét yu mu bëgg def ci xayma nit ñi. Loolu day liggéey bu rëy boo xam ne ñoom ñu ngi koy def ci réew mi yëpp, waaye Touba nag dañ ci am seen jafe-jafe bopp, ndax xam ngeen ne Touba ñaare néew na boo duggee ci kër yi di laaj, bu fa 10 nit dëkkee wala 20 nit, ñaari nit di wala ñett. Loolu nag réalité la boo xam ne Touba dañoo ragal recensement, ndax li ñuy wax wolof day bañ ko lim, jàpp ne ku tudd sa njaboot sax ne nangam lañ mën na leen a wàññi. Loolu ñoo xam ne doonul lu am solo, ndax Yàlla suñu borom ab atteem weesu na loolu. Waxtu ne Touba nga dégg ñi di wax ne 1 million la, ñii naan 1 million 500 la, ñii naan 2 millions lañ. Loolu nag la indi njuumte li dëgg-dëgg mooy kër yi ñu dugg di laaj, nit ñee leen du wax la fa dëkk, te xamuñ ne ci population bi nu mu toll ci la état di mën a sukkandiku ngir li ko war ci nit ñi wu di ko def. Am na dëkk yoo xam ne Touba ñaarte na ko ba noppi, buñ dee xool ci xayma ñu jàpp ne dëkk yooyu ëpp Touba, waa Touba seen àq li ci manqué day bari, te loolu feeñ na bu baax a baax, ndax booy xool dëkku Touba ni mu rëyee ak ni mu toll, boo dee xool ci ni ñu séddalee ci biir réew mi, Touba àqam day wàññiku, day néew lool ci boo ko nattee ak fa mu war a àgg. Loolu nag li ko indi mooy nguur gi ñoom loolu seen warteef fa, waaye waa dëkk bi dañ ci am responsabilité. Kon ñaar responsabilité, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax naan boo xamul nu dab yi toll doo mën a séddale. Kon faaw kii séddale xam ne fii ñaata nit fi dëkk, xam ne fii lii ko fi war. Kon nag loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi ci soññ ñëpp, ku ñu agsi ci yow ku ne nga fexe ba xamee ko noonu, xam la leen tax a jóg, xam ne li ñuy def yow rek li ñu bëgg a dimbale, dëkk bi la ñu bëgg a dimbale. Kon na ko ñëpp xamee noonu. Bi nga xam ne sëriñ bi joxe na ci ndigal it, waxoo santoon na ma ma joxaan ndigal waa commune Touba ak waa daayira Touba ca kanam, ñu ànd ko ñoom ba mu yaatu ci dëkk bi, ba fu ñu dugg fu ne ñooñu xam la leen yëkkati ak la leen fa tax a dem. Kon ñu ngi sant ñëpp, di nuyu directeur bi nga xam ne moom lañ ko teg ci loxoom ak ñi ko àndal ñëpp. Yàlla suñu borom dimbali leen ba mission bi àgg te ñu bañ ci am benn gàllankoor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg ngeen kàdduy Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Abdul Xaadar ci njëriñ li mu doon ci dëkk bi, ci njëriñ li nga xam ne recensement am na ko ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi. Sëriñ bi ci jëmm boppam moo bëgg a xam njabootam gi yeewoo ci dëkk bu sell bii di Touba nu ñu toll. Commune bu Touba ak Touba ca kanam jot nañu ndigal ñu ànd ak ANSD ngir li sëriñ bi bëgg mu amee ko ni mu ko bëggee. Tànnal nañ leen ay ndaw yu góor ak yu jigéen, di seeni doom ak seeni jarbaat, di waa dëkk bi, xam dëkk bi, xam dayob dëkk bi, xam nu ñuy waxee ak dëkk bi. Ubbi leen kër yi, dalal leen, déglu leen, tontu leen seeni laaj. Kon kenn ku ci nekk na waaj te fexe ñu lim ko, ndax lim nañ ma ci dëkk bu sell bii mooy bokk naa ci njabootug sëriñ bi. Yitte kese la bokk yi.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat